Bu gëjee génn, heure bu ñëwee rek surprise dafay am, waaye buntu dafay feeñ. Ak sama saalum saalum bi, Seydina Ousmane lañ koy wax, borom cabinet Seydina Ousmane, borom naaru góor. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey dama ko fekk ci barab bi nga xamante ni mooy yokkuwaat beesaat ci cabinet yi, muy cabinet bu bees bu Seydina Ousmane taxawal. Jot moo amul woon ndax clients yi nga xamante ni gannaaw bañ jaaree ci ay loxoom tukki, gannaaw bañ jaaree ci ay loxoom am liggéey, gannaaw bañ jaaree ci ay loxoom am këyit, ñoo dikkaat ci seen période mu yóbbu leen ca xambi maam ya. Fan yii yëpp ca la nekkoon, fan yii yëpp coono googoo ko jàpp ba mënul woon a génn ci cabinet bi ñu waxtaanee ko, waaye tey alhamdulilah am nañu ko. Li ñu jaaxal nag mooy lim ñuy wax boobu ba léegi da ci ànd ak assurance, te heure buñ ci demee dañ ciy gis lim ñu doon wax. Ci lan la wéeru ba tey mu am fit googu, mu am sañ-sañ googu, ba à chaque fois lum ñu wax rek dañ ciy teg suñu bët? Lan moo nekk ci ginnaaw Seydina Ousmane? Tey dina leer lan mooy secret bi. Cabinet bi tey dañ fee fekk mbir yu doy waar, mbir yoo xamante ni mosuma koo gis ci émission mu génne ko, mbir yoo xam ne mosuma dégg Seydina Ousmane wax ci, te tey dama koo fekk ci cabinet bu bees bi. Lan moo waral tey mu nangoo génne loolu? Seydina Ousmane dinañ ci indil ay leeral. Surprise dina am ci biir émission bi. Waaw, duñu wax nag ci ban domaine la, waaye surprise dina am ci biir émission bi. Xaar leen kook Seydina Ousmane ñu waxtaan ci actualité. Njëkkee ko ci Ousmane Sonko bi nga xamante ni dama naan tuuti moo des ngir mu bokk ci élection 2024 yi, te for naa ci wéw bay ñu ne bu bokkee mooy doon cinquième président Sénégal. Modou Lo digganteem ak Boy Niang, open press Boy Niang bi gis naa Eumeu Sène ñëw na, waa Pikine luñ naral Modou Lo tey dina leer ak Seydina Ousmane, ndax dara ump ko ci réew mi. Ndella Madior la ñuy tëjee ak coowal bébé yi nga xamante ni orphelinat bi boobu ba léegi moom moo lëmbe réew mi. Balaa boobu dañ koy bàyyi borom naaru góor Seydina Ousmane, borom cabinet Seydina Ousmane, borom naaru góor, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibn Abdillah wa rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi alkiram tayyibin attahirin wa tabi'a tabiina wa man tabiahum bi ihsaanin kafatan amma ila yawmi liqa. Ñu ngi nuyu mboolem alamul islamiya, di nuyu ak teraanga ak xormaal ak tabarruk ak ziyaara bu baax a baax jëmee ko si way jur yi nga xam ne lépp ñoom la. Di leen ñaan Yàlla bu baax a baax, di sàkku si ñoom ñaan. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem kilifa diini ak kilifa aada yi bu baax a baax, di am mbégte rek ñëwaat ak yéen, toogaat ak yéen, ndax lépp jaamu Yàlla yi la. Coono bi bëri na, liggéey bi métti na, waaye lépp rek comme bi ñuy judduwaale, bi ñuy judd moom andiwaale wuñ dara xam-xam, te bu ñuy dem tamit duñ yóbbaale daraay xam-xam lu dul ne jaamu Yàlla buñ dimbale wala yiw buñ fa jiital di ko fa yaakaar. Moo waral ñuy daj lii yëpp, ndax Yàlla bu la joxee ab paan wala booli te yow benn kopp suur na la, war nga xam ne du pour yow kese, pour séddale la. Loolu rek moo waral ñu nekk di am mbégte bu baax a baax ànd ak teg yéen Allô Sénégal si seen kër. Tey nag ñu ngi si cabinet bi nga xam ne moom moo nekk Nord Foire, diggante Brioche Dorée bi ak Auchan bi. Yaakaar naa fu waaye tourné dégg nga cabinet Seydina Ousmane. Naar góor lëmbe na àddina, waaye garab yi, feebar yi nga xam ne jàpp nañ ne du mës a wér, di wéree si loxo jaamu Yàlla bu xeebu bi. Loolu ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, bismillah.
Xam naa ku wax benn yoon mu tombe, ñaari yoon mu tombe, xam naa kuy wax sax di sikki sàkka mu am, waaye koo xamante ni heure bu waxee assurance lay waxee, heure bu génnee day mel ni day wax naan lii dina xew par force, buñ demee loolu dafay am. Seydina Ousmane, lan moo tax nga ci lan nga toog ba loolu nga am ko? Seet gu wér la, listixaar la, wala looy fanaanoo la, luñ lay dee la, wala lan moo xew?
Xam naa ne daal ñu ngi sant Yàlla bu baax rek. Sant Yàlla rek. Ndax am na yoo xam ne soo ko bëggee expliquer rek da ngay indi problème, parce que mënoo ko expliquer. Ndax boo ci waxoon fii ba suba, day mel ni géej rek nga samp ci pusa, loola di koy topp ci ndox. Moom mooy la nga ca wax, la ca desee mooy géej gi.
Dëgg la.
Dafa bëri te yaatu. Ñu def lu nekk nag, daj lu nekk, dem fu nekk ci àddina bi, jàng lu nekk, gëstu lu ne.
Waaye Yàlla may ñi am na ñu def lu ne, am na ñu jàng, Yàlla xamalu leen, Yàlla xamal ñi loolu, sant Yàlla. Waaye résultat bi may am ak nit ñi nga xam ne dañ may yaakaar ak loo xam ne si émission damay wax defal nangam ak nangam rek nga gis nangam. Nit ci àddina baaxoo ci mu ooma, ñii di jooy, ñii di kontaan. Loolu dañu si sant Yàlla bu baax a baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jaam Yàlla ki mu gën a bëgg mooy ki ëpp njëriñ ci jaamam yi. Te ku sant jaam doo sant Yàlla. Waaye Yàlla moom jox ñi mission, yonentu dootu ñëwati. Moom moo sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa nabiyya baadi. Waaye nag al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo doon yonentu yi. Bu ñu Yàlla boolee si jaam yooyu nag, ñu am mission bu ñu dox, day am yu dajee yoo xam ne dama xam ne koo xam ne dangaa yore secret Cheikh Omar Fouti, nga yore ismullahi al azam bu wér, nga xam lan mooy xaqiqatu sirrul fatiha, nga xam lan mooy baatinul baatinu bismillahi rahmaani rahim, nga xam secret alquran ak li la Yàlla xamal boole la ko ci ay mbindeef. Boo gisee duñ toog mukk di wax ay am nañ nangami jinne, am nañ nanga, amul njëriñ. Doomu aadama moo ëpp kooku. Yàlla kim la tàggatal ba muy dox say service moo la war a ndamoo wala yaa ko war a ndamoo? Soo ëlbatikoo di ko ndamoo, yow xamoo sa bopp. Doomu aadama mooy sangu lépp lu Yàlla bind. Lamma daa allahu daayna li taati bi akrami rusuli kunna akramal umami. Bi yonent bi nekkee gën ci mbindeef, ñun ñu nekk bokk xeetam rek lay nekk gën ci xeet. Kon bul suufeel sa bopp yow doomu aadama bi. Waaye xam naa ne daal liñ toog xam ko ak li ñu kurus jaral ak biñ ko téye ak léegi, kanaa lu ñu wax ak lu ñu waxut, waaye lu ñu ump ci mboolem monde yi amut. Am na loo xam ne nag Yàlla di la ko xamal nga albatiku di ko wax wala dara, kooku day nekk wéet mbóor. Te Yàlla am na yoo xam ne du la ko jox feeg yi mu ngi xam ne yow mi wéetkati mbóor nga. Moo tax am na yoo xam ne duñ ko wax ci Alxuraan, duñ ko wax ci émission. Mais daal xam naa ne Yàlla xamal nañu xam-xam yoo xam ne li war a dajee ci wàllu lasraar, mooy ci wàllu biddim, wàllu ramlu, wàllu ismullahi al azam, wàllu jahdul jahid, mooy wàllu adad, ramzu mizaan, lépp loo xamante ni ci wàllu busday, Abu jadi, Abu dahi, zunati, nga xàmmee li nga xam ne moom mooy daaxil, xaarij, mumtazaj, yooyu yëpp nga xàmmee ko. Boo xasee ba xam turu nit ki, man ku ma xoolal su ma paree da nga yuuxu. Képp koo xam ne Yàlla dimbale na la mu boole la ak Seydina Ousmane, su ma la seetee nga wax ne ma li nga ma wax sëñ bi yàgg naa seetlu, waaye li nga ma wax kenn mësuma koo wax. Loolu li ma koy dégg booy na samay nopp. Wallaay damay dem ba ruus, ndax nit ki day dem ba jàpp ne jaam bi la, fekk jaam bi Yàlla moo ma tëbb rek. Ak lu ma wax lu mu garaaw garaaw, lu mu sew sew, loo xam ne mosoo foog ne kenn dana fa egg, Yàlla xamal ma ko ba ma wax la ko. Yàlla rek moom la rek, lépp moom la, waaye ñun duñ si dara. Lanti noor lañ rek, liñ ñu sotti rek loolu lañ mën a jàllale. Ñu sant Yàlla bu baax a baax. Am na yoo xam ne boo ci bëggee yegg rek day niru leneen.
Dafa am xam-xam bu doy waar boo yor boo xamante ni li ma ci jaaxal mooy mosuma dégg nga toog wax ci. Te sëriñ yi bari na ñoo xamante ni boo déggee ñaar ñetti kàddu buñ ciy teg mooy jaaro. Ma xam sa jaaro yi nga yor, xam doy waar ji mu doy waar ci wàllu ubbeekook ni mu ciy doxee, te mosuma dégg benn yoon nga toog wax ci. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga man nag moom boo ma xoolee rek ak xam ma jege ma rek, da nga xam ne man lu ci ëpp ak fu may jaar ak fu may kii ak nit ñi bokkul lu bari. Parce que damaa yore mbir yu raar, yore mbiru mag ñi. Mbiru mag ñi nag ku ko yore doo ko fooyee.
Dëgg la.
Kàndu mag yi, seen karnache yi, seen secret yi, seen tur Yàlla yi, gone du ko amee. Man naa nekk nag xale ci ay at, waaye fi ma toll di ko def toog ci wàllu kurus, nit dund na 100 at te yeggu fa ci daraja, ci maxaama, ci wilaaya, ci lépp, waaye lépp Yàlla rek. Jaaro nag boo déggee bañ naan ay yonent Yàlla Suleymaan nguuram gi ci jaaro la nekkoon wala yeneen, nga dégg ku nekk tourné naan jaaro jaaro jaaro, dañoo xamul jaaro. Waaye ñi nga xam ne ñoom xam nañ Seydina Osmaan, ñu jaar ak fañ jaar ak moom si suuf ba mu jox leen jaaro, ñoom xam nañ ndax jaaro yi ñu daan takk ak yii ñoo yem.
Bokkul.
Daje nag ñoo xam ne seen jaaro bi ma leen xoolalee ne la jaaro bi nga takk tekki ko, da doon sikki sàkk, jàpp ne bu ko tekkee day torox. Ma insiste ne ko demal ut ku la ko ubbil. Ñii fekkuñ fa dara, ñii ay xooxu sump, ñii ay kayitu journal lañ fa fekk. Sëriñ si nañ delloowaat seen xel ci Yàlla, ndax am na àddina, am na yoo xam ne dara jëru ko ci àddina.
Te wala aqibatu lil muttaqin, lu mu yàgg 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 yàgg, foo mën a yegg, foo mën a xam, koo mën a jaxasoog, toujours toujours rond-point la rek da ngay war a ñëwaat. Te wala aqibatu lil muttaqin, te yàgg yàgg waqi suul. Jaaro nag dafa bëri pouvoir, daanaka du am na si yoo xam ne du ma ci kii sax, mais képp koo xam ne daal intéressé na la, boo ñu ooyee nga war koo am, dinañ la ko jox. Parce que du ku ne ko war a takk jaaro. Am na koo xam ne bu am na cuuraay yu muy laal rek ay mbiram day tàkk. Am na koo xam ne il faut mu sangu, am na koo xam ne il faut mu takk jaaro, am na koo xam ne il faut ñu dugal ko xalwa, am na koo xam ne sarax bu ndaw rek bu ko biree ay mbiram tàkk. Du ne nag da ngay bind benn affaire nga teg ko wala defar ay jaaro teg ko, ku ñëw rek moom nga koy jox. Li nga jox kii mu ubbeeku, mën nga koo jox keneen mu tëju. Parce que nit ñi bokkuñ biddiw, bokkuñ tabian, bokkuñ rawxaan, bokkuñ àndaale, seen nature, seen dara bokkul. Même ñaari seex yu juddu, seen baaram apprenti buñ ko tegee da ngay gis dafay uute.
Mais sëñ bi, mbir mu doy waar loo xamante ni tey lay doog a génn ci émission. Savon bi ngay joxe, savon bi muy saabu bi génne mboolem ne ci nit ki, lëmbe na jamono te mës a génn internet. Bés buñ ko bëggee génne coow am, nga ne nañ teg ci suuf. Tey nag mi ngi nii en exclusivité, benn yoon lañ koy génne, muy savon bi nga xamante ni mooy daj dëpp gi laa ko mën a tuddee.
Waaw, kii nag moom mooy savon miracle. Xam nga léegi da ngay yore sa as ngut di sangu sax, nga gis ku mën a catu.
Waaw.
Ah, kii nga dégg kii ne la jànq jox ma si li ngay raayo temps yi, kii ne la sëñ bi wala grand bi jox ma ci nangam. Su ko defee booba sax mën na ko yàq bu fekkee dafa amee làmmiñ bu kii. Jamono dafay développé, gis nga ci wàllu cabine bi dem nañ ba commande ay machines yoo xam ne ay millions lay jar. Di liggéey bay liggéey garab yi ñu doon liggéeyee kàttan di ko def ay comprimé, yii ñu di ko def ay sirop à base de lem. Noonu lañ demee nag bay liggéey ay savon yoo xam ne képp koo xam ne Yàlla dimbal na la ba nga jot savon bii. Gis nga boo xoolee ni muy def ci biir, da nga koy xool gis ko ni muy wëree, nga xam ne kii day dund. Gis nga ni mu ko ruyalee nii, noonu lay, maanaam boo koy sangoo dafa mel ni lu lay yëbbal.
Raxas sa yaram.
Lépp lu nekkoon ci yow ci gàllankoor, ci feebar, ci cat, ci ngelaw, ci liggéey, ci catu, ci kort, ci lu mën a doon day deñ. Ba pare dalay may bayra. Ba pare yow képp koo xam ne dafa laa wanoon ginnaaw daf lay ñëwalaat. Da ngay am xëy ba ku la gis daf lay wekk. Li ci gën a neex mooy sa yaram day oyof toll te wërsëg dafay yomb. Lépp loo amee di ko jaay moom fekk yaa ngi boo xëyee sangoo sa saabu bii nii. Dem ubbi sa place, da nga gis client ba yéemu ci Yàlla. Bu fekkee ne ñu la doon dikk wala du wax ak yow muy teggeeku, bu ñu la waree jox dara sa yaakaar di tas. Loo am du taxaw yu mel noonu. Boo jëlee savon bi nga sangoo ko jour yi ñu lay wax, boo ko sangooyee 11 jours yu toftaloo, da nga gis lu lay yéem yéem ci àddina. Mais dayo bi ci gën a rëy mooy 14 jours. Te kooku ñaari pot sax daf lay yeggale 14 jours. Boo ko jëlee incha allah rabbi Yàlla dina la defal tawfiq goo xam ne ak ci yaram liñ ko liggéeyee nag dafa rëy. Waaye dinañ ci wax yenn rek. Inna Allaha muhinu kaydil kafirin 644 ak 21 garabu si dem bu bokkul dëgg yi ak lim bañ cee ut. 66 tabbat yoo xam ne dañ koo juutal. Ak mbooleem sayfi yu boo xamante ni am na, rawatina sayfi yu bi nga xam ne Cheikh Omar daf ko doon liggéey.
Lépp ngi ci biir saabu.
Kooku lañ liggéeyee boole koog juróom-ñaari xeetu sal guuf yu bokkul yoo xam ne bu ci nekk armeel buñ ko utee ak moroom ko bokkul. Utal ko li nga xamante ni moom mooy fuuf, garabu fuuf ren yi. Ak li nga xamante ni moom mooy garab boobu di yàq nduxum, di yàq dugub bi, ñi ci àll bi xam nañ ko. Ak yemee ànd ak daal.
Waaw.
Mooñee ko saafara yi ñu ko war a mooñee ba pare jaxase ko ak li ñu ko war a liggéeyee ba mu nekk benn safoo. Ku Yàlla nar a dimbale daal moo ko nar a am. Lii ci yi ci nekk sax kenn mënu ko wax, waaye képp ku ko utiliser daal da nga gis lu la yéem a yéem si sa àddina incha allah.
Looloo tax mësta génn, tey lay doog a génn. Ah, buuru kaaf wala capitaine équipe bi laa bëgg ñu tudd ko tey. Buñ ne Seydina Ousmane ne cabinet naaru góor. Naaru góor nekk garab goo xamante ni du réew mi, du Afrique, waaye àdduna ñoo dem ba moomale ko seen bopp. Ñu koy ndamoo nag li ndax li borom nekk sénégalais. Seydina Ousmane, dem nañ ba garab gi ñuy ndamoo naan Sénégal moom moo ñu may ndam, ci yow la jógee, muy naaru góor. Mënuñoo ñëw ba fii dem te waxtaanee wu ko.
Yenn saa nit day jógee fu nekk ci àdduna bi ñëw, wala ñu boole la ak moom Ndax boo gisee yenn saa gëj a gisee beeg yooyu, loolu da koy waral. Ndax toujours li may wax rek, su fekkee ne li ngay oote wér na, daa war a feeñ ci yow.
Waaw, dëgg la.
Annaasu akaysu min an yamdaxu rajulan xatta yaraw indahu athara ihsaani. Mais am na yoo xam ne képp ku koy oote te nekkul ci moom ci zaahir ak ci baatin, man li ma gëm mooy yoru ko, xamu ko. Waaw, nit nag Yàlla day maye rek ak ku nekk ci lim lay jagleel. Yàlla dimbali ne ñu xam garab, xam ngoo xamante ni buñ ci jaaree fi ñuy jaar, heure yañ ko war a uti, nandal ko, jat ko, jënd ko, liggéey ko, andi ko ci kër gi. Lum tuuti tuuti tuuti, wallahi bis boo ko laalee rek nga yëg ne yow yaa ngi doog laal garab. Damay wax ne kuy jël ay millions di ko commande ci ay machine ngir defar benn garab, bu garab gi amutoon efficace, du ko jar.
Du ko ci fekk.
Ñun Yàlla daf ñee def ay nit. Bul def sa bopp yow doomu aadama ab dof boo xam ne ku jug nax la. Koo xam ne mënul sax bindu turam, koo xam ne xamul fu garab garabee, dégg ñu ne nangam rek mu jënd ay reenam ñoo xooj. Ku ko ñu moytuwut foo jëm dee ko xam. Da ngay xool koo xam ne à moins sa xel dal na ci moom, à moins koo xam ne xam nga ne cosaanam jàng la ak jàngale ak sell, di lekk lu lew, di doon koo xamante ni am na yu mi sàmmwanteeg. Naar góor nag daa gën a siiw ci cabinet bi rek, waaye noonu la yeneen garab yi mel.
Waaw.
Képp koo xam ne daal amal 80 ans na ko suukar waral, toogal 10 ans yoo xam ne dara doxul. Moo xam ñàkk envie la, wala comme sexe boo xam ne dafay dellu, wala dafay jug wàccaat, wala da ngay gaaw a yegg ak lu mu ci mënti doon. Buñ ci déggantee amal 80 ans, ma delloo la 20 ans. Te day raxas deret, di raxas biir. Lépp loo xam ne dafa xeetoog ay hémorroïde, ndoxu siti, ulde, prostate, yooyu yëpp daf koy raxas, def ko jëf joo xam ne yow sax daf la yéemu. Bu fekkee ñi nga xamante ni dañoo amee problème suukar, am na traitement boo xam ne loolu daf koy la koy làmbaale ak yeneen ak yëpp. Ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne problème fibrome lañ am, ñi nga xam ne mënuñoo am doom, ñi nga xamante ni tey dañuy dem ba den def problème mu tànk ak yeneen. Buñ ci déggantee ci cabinet bi, incha allahu rabbi, dina Yàlla dinañ leen si defal tawféex. Seen numéro yi ñoon mu ngi noonu si suuf, mais ci wàllu cabinet bi, parce que yenn saa comme man li may tukki dafay bëri, li may tëju dafay bëri. Boo ootee si sama numéro personnel jotoo ma, boo ootee si numéro cabinet bi di nga ko jot. 77 la, 223 41 41, incha allah.
Ah, ñi la xam dëgg wala ñi la xam, boo leen laajee Seydina Ousmane ci lan lay ndamoo, bu demee bay ndamu wala bu demee bay bàkku, mën nañ ni naaru góor la, ndax ci résultat yi boo xoolee war na ko mën a doon ak ci leneen ak leneen. Waaye ñi la jege xam la, ku ci mel ni man, suñ ma laajoon Seydina Ousmane lan la fooree, lan la gën a fooree, lan la nekkee à l'aise, dama naan ci jigéen ñi nga xamante ni toog nañu mënuñoo am doom, ñii am benn doom taxaw.
Waaw, xam nga doom wërsëg la te dafa neex. Te yonent bi nga xam ne Yàlla nattoo na ko ci côté boobu dafa doon wax: rabbi la tazarni fardan wa anta xayrul waarisin. Am na ñoo xam ne jeexaluñ dara waaye mënuñoo am doom.
Dëgg la.
Dafa métti. Am na ñoo xam ne feebar la, am na ñoo xam ne teg nañ leen ko. Ñu bëree bëri ñoo xam ne am na sax léegi loo xam ne léegi moom ñu bëri bàyyi nañ ko. Am soxna di ko jëlee seen kër. Ñu naan la ñun kuñ may soxna si kër gi nga koy jëlee, loolu du diine. Jour bi nga xam ne si nga war a njëkk ànd ak sa soxna, ñuy xam ban ñu xam ne yow guddi gii da nga war a ànd ak sa soxna. Ñu bëri ci lañ leen yàqee.
La ilaha illallah.
Ñu waroon a nekk ay milliardaire, ñu waroon a nekk lu nekk ci àddina, ci lañ leen yàqee, ci lañ leen dammee. Li ci gën a tuuti mooy yow nga am problème ci sa wàllu góor wala ci sa wàllu wërsëg, ci ngay jaaree wéradi, parce que jamono boobu am na xeetu xam-xam yoo xam ne luñ ci fas du dellu, day jàpp direct. Koo tax encore am na yoo xamante ni nañ di ko moytu, wóorul, baaxul. Waaye jur yi tamit, koo xes ba may sa doom, responsable bi génn sa loxo, yow yaay kilifam, yow mi nga xam ne yaa takk, jëlal sa responsable. Ku ma ko nar a def loo bu la tollee noonu nga jëlaat sa doom, man ma xooli keneen.
Waaw.
Waaye nag am na loo xam ne aaya alquran ak yi muy ànd ak yi ñu koy boole bokk na ca li ahaba laki xulaman zakiya, ca lim bañ koy bind. Yeneen yami ànd ak ci lim boobu ci fatiha, ci lim boobu ci salaatul fatiha ak yi ñuy soxla. Buñ paree xooj ko saafara, toggee ko ganaar goo xam ne daa commencé nen.
Waaw. La ilaha illallah.
Nga lekk yàpp bi naan ñeex mi, koo mën a doon, balaa weer wee dee nga oo ma ne ma maa ngi ci nang mi fan.
Wala weer bi dee dee rek nga ne ma maa ngi ci weer ak nangam. Li ma ci réglé si ay situation kenn xamul nu mu toll, ba bitim réew, ba fu nekk ci àddina bi. Yàlla dimbale nañu buñ demee ba ay ñoo xam ne ay collaboré yoo xam ne ay Angleterre, ay Amérique ak américains yi niñ compliqué ba suñ garab yi naaru góor yi dem foofu ngir bëri lim fay dugg si DHL ya kii bañ xool ko, testé ko ba ñëw ba ci liggéey ak ñun. Kooku yaakaar naa ne du garabu caaxaan. Itte ak respecté Sénégalais yi ak réew bi ma Yàlla def moo tax ba léegi ñoom ñu mën a jot ci garab gi. Waaye konoon dootuñ ci jotati garab parce que mënuma cee defar quantité bu doy. Looloo waral yenn sànq da nga naan tërës rek nekk ci li nga war a nekk, parce que boo génnee nit ñi dañ lay woo, amoo loo leen jox. Loo defar lu mu bëri bëri bëri, bu génnee tey balaay suba nga gis mbir yëpp tasaaroo. Waaye lépp sant Yàlla rek. En tout cas daal am na yoo xam ne daal képp koo xam ne yëpp kenn mënu ko wax ci émission, waaye am na yoo xam ne bu la itteelee Yàlla defal la wërsëg nga oo ñu jot ñi, incha Allahu rabbi lépp lu ci loo ci bëgg rek Yàlla den la ko ci defal.
Ñu tëj dem ci actualité, waaye balaa boobu ñaari mbir laa bëgg ñu boole ko, loo xamante ni mën naa ni sa farata la, doo xëy journée te gis te laaloo ko, doo xëy journée te xeeñoo ko, muy parfum ak cuuraay. Fonk nga ko fonk goo xamante ni man dama ni est-ce que du daa am loo ci xam lu ñu xamul, est-ce que du daa am loo ci mos loo lu ñu mosul, muy parfum ak cuuraay, sa diggante parfum ak sa diggante ak cuuraay, luñ la ko jaayee ci ay millions nga jënd ko.
Waaw, am na ñoo xam ne buñ xamoon seen parfum.
Waaw.
Dañ koy laal rek, buñ xëyee rek laal ko nii rek dooxi seen soxla.
Duñ sangu, duñ def dara.
Yenn naar yi da ngay gis ñuy sangu te ñooy milliardaire ci àddina bi. Tubaab yi di coow ak américains yi yëpp amuñ dara. Alal dëgg ak xaalis ci naar yi la nekk.
Waaw. Ubbeeku dëgg.
Ci lan la? Ci parfum ak ci cuuraay, parce que dañoo xam secret bi. Léegi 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 nga nekk milliardaire, millionnaire ak ci yenn yi. Yenn ismullahi azam rek ngay xam, boole ko ak cuuraay yi muy ànd ak di ko wër sa mbir yëpp tàkk. Ñaata nit ñoo ma oon ngir soxla listixaar wala ngir soxla benn sengat. Ma xam ne ñii dañ ko yelloo, ma ne la yow tur nangam mooy sa tur, liggéey ko. Du yàgg dara, weer wala dara rek mu oola, maanaam ne la sëñ bi foo nekk.
Macha Allah.
Balaa ngay kii rek mu fekk la fa jaar ak yow foo xam ne.
Da ngay yéem.
Alhamdulilah. Kii nag mooy kaafurul asfar. Gisoon ngeen ko ci sa émission bële, mooy bi ma mujjee jógee tukki. Ma indiwaale ma indiwoon ko. Ku Yàlla nar a dimbale rek moo koy am.
Te fa nga yem.
Foofu laa yem, duma ci jàll. Kii nag ku miin a xam li ñuy wax liban zakar, boo ko xoolee da nga xam ne liban la, waaye bokkut comme liban yi. Amul fii yëpp.
Fii amul ci marché bi.
Kii.
Waaw.
Libar rek da nga def ay millions libar.
Nga indi ci quantité bi yëpp teg ci cabine.
Waaw, gis nga bii dama wax ne koo xam ne dangaa dem bay jëlis, buñ gisantee ma fay ma faj la man si kàttanul Yàlla. Koo xam ne dangaa dem bay jëlis.
Waaw.
Ñuy segg sa deret gi, wala nga dem ba suukar bi jabet bi gañe la ba ngay piqûre wala ngay naan ay per, buñ ci déggantee ma faj la ba nga wér. Yonent bi moo ne li kulli daa in dawaa arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu. Jàngoro boo gis rek am na lu koy faj, yow yaa koy xam wala nga réeree ko, waaye ki ko xam moom xam na ko. Ite yii yëpp nag ñun alhamdulilah lépp tawféex.
Alhamdulilah.
Buñ ciy sonn di ko ënni pour jaamu Yàlla yi la, ngir jaamu ci jaamu Yàlla yi. Ki Yàlla na ma may tawféex nag mooy koo xam ne dina ko gis, fexe ba jot ci. Feebar bu la mën a dal, bul naagu, bul jàpp mukk ne doo wér. Yonent bi nee na da ngay wér. Bu ab tubaab waxee ne feebar bii du wér, bii du wér wala nangam, li muy wax xamu ko. Toppal wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Coono bi nit ñi nekk yépp mooy ñàkk topp wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ñi nañ bàyyiwaat seen xel, bàyyiwaat xel dellu ginnaaw, bàyyiwaat xel yi nga xamante ni Yàlla may na leen ko ci ay tawfiix ak yu mel noonu, waaw.
Gis naa ni boobu ba léegi poudre bi nanguwulaa sori benn yoon moom it.
Waaw, poudre bi moom dafa am xale yoo xam ne dañoo xiboon ndax ay feebar wala ay yeneen. Même am na mag ñoo xam ne sax dañoo xiboon di feebar di tuuti. Si bur lu leen romb ñu feebar, wala ñoo xam ne dañoo tuuti. Nañ bàyyi ay collagène ak yu kenn xamul yu ñuy jël yoo xam ne ay après feebar lay andil. Yii ay garab la yu ñu liggéey naturel, ay plantes yu 100% bio. Da ngay ubbi tibb sa benn kudd bu ndaw rek jaxase kook meew, boo koy naan da ngay taxaw. Bu dee jigéen nga léegi tey ñu laaj la foo jaar. Bu dee góor nga tamit da nga mel ni nga war a mel ak yëpp. Am na yoo xam ne côté boo xam ne man du ma ci waxee. Waaye ku ñëw ci cabinet bii nii bi nekk Nord Foire, Ak ku mën a doon ci côté jigéen, sa aajo dina faju, ndax da nga fekk yoo xam ne affaire jigéen la, côté du ma ci mën di yaatal. Bu dee wàllu kii bi nag moom, xam ngeen ko bu baax a baax, mooy forote bi nga xam ne mooy ànd ak fas bi ak garab yi muy ànd ak. Képp koo xam ne da ngaa toog 10 ans mënoo dox, wala nga am ay problème mu tànk yu ruux, yu métti, yu tàng, yu mel noonu, boo ko jëlee, incha Allahu rabbi, da nga jug doxi say soxla, wala ndigg ak yaram ak yu lu mu ci mënta doon, incha Allah.
Làmb ji dafa sàjj, open press yi jug, Boy Niang njëkk a def, Modou Lo xëy tontu ko moom it ci open press am. Sëñ bi, lamb jooju ub na bopp sénégalais. Ñii ñi ngi naan waa Pikine bu ñu booloowee dañuy jël roi des arènes bi, ñii ñi ngi naan waa Pikine booloo sax amul seen diggante. Modou Lo ngi toog di reetaan rek.
En tout cas daal, comme seen métier mi, li ma ci doon wax rek moom laa ci wax. Waaye nag comme Yàlla dañuy def ñuy nitu nit ñi, am lu bëree bëri lu ñuy présenté, te ñoo ñu nekk suñ njaboot, leen ñaanal Yàlla rek jàmm ak tawféex. Mooy seen bis yooyu ñu jëm, Yàlla defal leen si jàmm. Waaye gis nañ ci loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dem, na nga fexe ba da nga saraxe ndox loo ci mën a am. Sooy dem, soo mënee bind Allahu Muhammadu, ak képp koo xam ne da ngay tukki wala da ngay dem foo xam ne bakkan mën na ci rot wala yeneen ak yeneen ak yeneen, bindal Allahu Muhammadu, nga xotti ci diggante bi, bàyyi benn bi ci kër gi, sa soxna wala sa yaay wala kenn, nga yóbbu benn bi. Ak lu mën a xew, yow da nga ñib siwaat. Dégg nga?
Waaw.
Ñoom Yàlla dafa leen tawfiq ak jàmm.
Ñoom ñaari mbër.
Yàlla def ci réew mi jàmm.
Dama dégg ñu ni mystique gu bon la ñuy utiliser ñoom ñaar, te dañu ay merced lañ, dañoo mel ni ku laalul mystique, te mystique gu bon goo xamante ni kay dem seetaani sax mën na koo gaañ, waxuma la ak mbër mi mi bëree.
Li may wax daal moom lay wax toujours rek. Ku jàpp ne mbir yii ñuy gis ak yu ñàng yii mooy daani mbër, yaa ngi nax sa bopp. Man de maa ngi ci sama ruq ak ci li ma nekk ci sama kurus gi ak tur yi ma toog. Du mbër, du kum mën a doon koo xam ne ñëwoon na sukk sama ron, la ma la wax mu teggeeku. Te lépp dama la koy tegal sa kanam ba mu leer la naññi. Boo demee, day mel ni da ngaa te seetaanoon benn film rek, ñu tegalaat la ko. Loolu Yàlla dimbali na si. Am na si yoo xam ne nag duñ ci egg. Waaye daal ki nga xamante ni Yàlla dina ko defal li mu bëgg foofu noonu. Yàlla xam na, ñun xam nañ. Kañ wax ak xam na. Waaye daal lay daan demut ca stade ba. Te ñu ngi si suñu ruq, téye suñ kurus. Te ba bay lamb ji di fer. Defet incha Allah duñ ko am.
Sëñ bi, am na ci loo taxaw de.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Li ma nga ko mujjee wax ca Modou Lo Ama Baldé la, te ndam dafa génn. Nga waxaatoon ko ca beneen làmb, waxaatoon ko sax ci Coupe d'Afrique bi, coupe bi ñëw. Kurus gi daal boo ko yoree dafa mel ni da nga am leneen loo ciy gis.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla, lépp moom la, lépp moom la, ndax defaluñ ko lu jar li, moom la rek, alhamdulilah rek, sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Waaye Ndella Madior, coowam li boobu ba léegi ñi ngi naan trafic, ñi ngi naan Ndella Madior waruñ ko woon a arrêté, da doon jaamu Yàlla, ndogal dal ko ci, ñi ngi naan moo ko. Sénégal daal ñi ngi tàmbalee wax ci cooloog Ndella Madior, te boobu ba léegi moom it ay dossier am avancé wu.
Li ma xam ba xam daal mooy yuuxu dana jóge fuñ ko foogewut.
Ci dossier boobu noonu.
Te jaan ji gudd na lool.
Waaw.
Foofu lañ ci yem.
Nañ ci seetaan.
Waaw, seetaan a dàq sim ndaje.
La ilaha illallah. Ousmane Sonko nag laa bëgg ñu tëjee ko, sëñ bi, ndax boobu ba léegi ñu ngi koy xaar dina bokk ci élection 2024 yi, te bokkam, ah, Moussa nee na ma bokkam moom mooy jël mu jël réew mi de.
Waaw, moom daal li may wax toujours rek. Yàlla pare na démb, tey doog a ñëw. Booy teg say tactique di installé di nangam.
Teg say piège.
Yàlla day bàyyi ba nga pare ba installé ba pare, mu bës contact, courant bi coupé, nga jomme. Lii nii fii lay yem ak yu lii nangam, lii nangam, yooyu ñoom ñoo ko def, ñoo ko créé, seeni mbir la. Mbir Yàlla ñëwagut.
Nañu xaar.
Mbir Yàlla ñëwagut, nañ seetaan, seetaan a daq sim ndaje.
Waaw.
Réew mii nii Yàlla def fi jàmm. Maam Ousmane fa mu nekk ak fi mu jëm, Yàlla defal ko tawféex. Képp koo xam ne xeex ak fitna nga ndar indi Sénégal, yal na Yàlla teg la loo xam ne ak sa njaboot ba dootoo talati Sénégalais. Yàlla defar Sénégal, may ñi tawféex ak taysiir, lijaaba, qabul, kasf basira, ixbal, fatul akbar bi barakat sidil wujud.
Képp koo xam ne yaay tegaate fi na ki tëjaatee ki problème, yal na Yàlla teg la loo xam ne dootoo talati kenn, te loolu commencé na te mu ngi feeñ bu baax a baax a baax. Ku nekk daal, bu fekkee ne pouvoir wala doole wala ndomba tànk lañ amee bay jaay yenn yi, ñun kurus lañ am. Nañ ci dellu ñu seet ko ëpp doole.
Xeex bi fa foofu la.
Ñu ci dellu ñu seet ko ëpp doole. Pënd bi de mën naa bëri, mën naa njool lool, waaye bu pënd bi wuree, ñu xam ñu xàmmee fasu naaru góor yeeg mbërkelle yi. Wa ma ala rasuli illa al balaax wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Dañuy bëgg bu ñu ko séenee wala bu ñu ko déggee, rawatina bu ñu ko gisee ba jàkkaarloog jëmmam ju tedd ji. Ah, ñun de moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy bàkkoo, ndax def nañ ko suñu wéeruwaay, def nañ ko suñu waay, waaye def nañ ko suñu yaakaar ci problème, ci feebar, ci lu mënti doon. Moom Seydina Ousmane, gannaaw ba mu wéeroo ci tur Yàlla, wéeru ci kurus, waaye ñu bëri wéeru ci moom ba ci cabinet bi nga xamante ni ku jaaxle ci réew mi daw nga seet Seydina Ousmane. Ñiy tàll, ñi ñu tàllal micro ñuy wax, te bu ñu jaaree ci suuf ñëw ci Seydina Ousmane itam xam nañu ko. Moo tax sutura rekk a am solo. Ñu ñaanal ko Yàlla bu baax a baax a baax, mission bi nga xamante moom lay doxal di ko yeggale, mu yeggale ko ci jàmm, ku ne gis ci sa bopp. Ci la ñuy jaar jaajëfal ko moom Seydina Ousmane bu baax, jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal gépp, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission itam. Jërë ngeen jëf.